Mbokk yi, lii ab communiqué la bu bawoo ci kuréelu sàmm wormay Touba. Ñu def ko jëmale ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo yor ay warabi liggéeyukaay te nekk ci li wër corniche bu Touba. Ñi xam le ni ginnaaw ci ndigalul sëriñ bi mu sàkk woon ñu fàkk foofu yi ngir mu gën a yaatu. Ginnaaw ba ñu ko defee, am na ay garab itam yoo xam ne jëmbat nañu ko fa. Terewul nag seetluwaat nañu ñoo xam ne dellusiwaat nañ ba agsiwaat foo xam ne sax jéggi nañu garab yi. Tax nag ñu yégal mboolem ñu fi nekk ne fas nañu yéene dellusiwaat ngir nag saytuwaat warab yooyu. Ginnaaw ban fa ñëwee woon fan yële, waaye nag maslaxa tax ñu jéggal leen ngir muñal leen. Waaye bi yoon daal fas nañu yéene ñëwaat, te bi yoon nag bu nu ñëwaatee, képp koo xam ne dépassé nga garab yi, na nga xam ne la nga fa teg daañu ko jël. Mi ngi ñeel yéen borom parking yi, yéen mécaniciens yi, yéen ñi nga xam ne tamit yéen yor place jaayukaay du jaay. Ñu xam ne kon corniche bi, képp koo xam ne dangaa lal ba dépassé fi nga xam ne fi la garab yi nekk, daanu ñëwaat. Te bi yoon bu ñuy ñëw dañu daal jumtuwaay yoo xam ne lu ñu fa fekk daanu ko jël, te bu ñu ko jëlee moom dañ ko yóbbu jannatu. Balaa ñoo am lenn lu ñuy wax moom dañoo dem bàgg jannatu. Nee ñu daal bi yoon bu ñu ñëwaatee avertissement du am. Ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ne ñoom kat li leen tax a jug rek mooy fexe ba sàmmal sëriñ bi dëkk bi comme ni mu ko bëggee. Ginnaaw kon bi ñu fàkkoon corniche ba mu yaatu, am ñeneen ñi dellu siwaat ba weesu fi nga xam ne mooy garab yi ñu fa jëmbat. Ñi nga xam ne képp koo xam ne weesu nga garab yi ñu jëmbatoon, bu nu ñëwaatee lu ñu fa fekk, moo xam muy jumtuwaay bu mu mën di doon, daanu ko yóbbu. Kon yéen borom parking yeeg, yéen mécanicien yeeg, yéen yor ay place itam, ngeen bàyyi ci xel. Lii mooy li bawoo ci kuréelu sàmm wormay Touba. Jërë ngeen jëf.